Seen internet yi Leuz Info TV dalat leen ak jàmm ci xibaar. Ki nga xamante ne si ne moom moo di Moustapha Diop yëkkati ay kàddu nag jëmale ko ci ki nga xamante ne si ne nag moom moo di Macky Sall, Amadou Ba, Aly Ngouille Ndiaye ak ki nga xam moom moo di Mame Boye Diao. Ginnaaw nag ba ki nga xam moo di président Macky Sall tànnee ki nga xamante ne si ne nag moom moo di Amadou Ba mu doon candidat bu Benno Bokk Yaakaar, ki nga xam si moom moo di Aly Ngouille Ndiaye rek moom tamit mu daal di démissionné. Ki nga xam moo di Mame Boye Diao démb la déclaré rek li nga xam moom moo di candidature am. Moom mi nga xam moom moo di Moustapha Diop nag xamle na nag ki nga xam moom moo di Mame Boye Diao rek ak ki nga xam moom moo di Macky Sall nag ñoom ñaar réeroowun benn yoon. Ndax lan? Ginnaaw élection locale yi, ki nga xamante si moom moo di Mame Boye Diao dafa beroon boppam coalition pour rek daati fay gagné dëkk ba mu présenté woon, moom moo fa gagné local it. Ba mu pare nag si la dem àndaat ak li nga xam moom moo di ñii nii di coalition Macky Sall. Ba Macky Sall sax wax na ko ne moom daal li nga xam moom moo di ko élection locale yi moom daal moo séparé parti am ñoo xam si dañoo demal seen bopp ndax la ñu mën a gagné commune bu dul lool kon duñ ko mën a gagné. Moom mii di Moustapha Diop teg ci nag wax ne ki nga xamante ne si ne nag moom moo di ki nii di ki nga xamante ne si ne nag moom moo di Mame Boye Diao du yàggul dara rek di ngeen ko gis daal mu génne li nga xam moom moo di ab livre boo xam si ne programme la, moom mii di Mame Boye Diao. Ginnaaw nag Moustapha Diop moo xamle loolu, wax na nag ki nga xam moo di Mame Boye Diao nag instant bi moom ak ki nga xam moom moo di Macky Sall daal réeruwun benn yoon rek ci li ñuy def, te ñoom ñëpp rek pour nga jël ki nga xamante si moom moo di Amadou Ba ak Mame Boye Diao dañu mel ne rek xaj ak muus ak Aly Ngouille, ñoom ñëpp moo tax daal dinañ leen ko gën a toppal. Jaa ngeen jëf.